Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkal ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant population Kër Massar bi yëpp. Ñun ñëpp gis nañ fi sànq li fi xew ci ay tension. Sénégal du mës a baax tant que y a l'hypocrisie. Sénégal du mës a baax tant que nit ñi nekkuñu ci dëgg. Sénégal yëpp mën nañ ma seede. Kër Massar, man maa ko xeexal te maa koy mës a xeexal te maay continuer di xeexal Kër Massar. Mënu ma comprendre pendant des années et des années may def déguerpissement ci ak population Kër Massar, may def déguerpissement population Kër Massar, ñëpp di ko seede. Tey ñu xëy un bon jour, le ministre de l'Intérieur day ñëw, ku ne daw génn, te ñu génn kat ñoom ñoo causé anarchie Kër Massar. Parce que dem leen ci biir église bii ngeen nekk nii, cantine nekk foofu, kan moo ko jaay? Heure boo dàqee ambulant yi Kër Massar Sud, ñu daw Kër Massar Nord, dugg seen biir table ci biir église beneen côté bi nii, kan moo ko jaay? Ay cantine fa, dama ngeen xool seen bopp. Kon mënuñu di xeex anarchie, am ñuy provoquer anarchie ba pare bañ ñu wax ci dëgg, mënut a nekk. Et puis lu ñëw commune jàmbur def ay provocation mënul jàll. Pont bi ngeen nekk nii, pendant des années et des années man maa ko xeex, maa koy nettoyé, maa xeex anarchie ba ambulant yi sax dañ may yuuxu, mais yuuxu ambulant yi feex la ci man parce que population ba may gërëm. 275 habitants ñoo nekk biir dëkk bi di ma gërëm waxtu wu ne ngir li may daj population am jàmm, parce que population comme ça dafa jël ñu am jàmm ak salaam. Li ñu def nii tey, yéen xam ngeen ni man def naa ko pendant des années et des années. Ñaar année laa def déguerpissement. Kon du problème déguerpissement mooy solution bi.
Lan mooy problème bi?
Problème bi de suivi la. Suivi bi nag mënut a am ñaar a ko mën a indi ñaar. Pont bi, heureusement Ageroute nangu ñu ma ko jox ma def ko defar ko, mais alhamdulilah alamin man nangu ma ko jox ma def plan d'aménagement, ñu def convention, ñu jébbal ma ko, ma aménagé ko. Loolu benn avancement pour population xam ko. Mais deuxième affaire bi mooy que ni xale yi laal ci mbedd bi di lal anarchiquement, xale yooyu tey dafa am loo xam ne dañ leen ko war defal, muy plan de recasement. Recasement boobu nag am nañ ci solution, mais waxtaan ñu si ak ñun. Ñu amul luy xëy un bon jour ñu ni ñu Kër Massar tey am na déguerpissement, te maa ngi programme le premier la programme moom ñu ni dimanche la koy def. Yooyu baaxul ci état boo xam ne dafay promouvoir loo xam ne day sérieux. Tey jii war nañu woon nous les maires, ñu wax ñu laaj suñu xalaat, ñu wax les tenants et les aboutissants. Bien vrai que préfet woote na réunion, mais réunion préfet boobu noonu man fekk ma fi. Mais tey li amoon solo mooy que bala nga def lii tey, ñu woo ñu nous les maires, ñu waxtaan suñu xalaat. Parce que kat wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen amee jardin fële na le, man maa ko fa def avec une somme de 26 millions. Man maa ko reboisé, maa ko barricadé, maa fa def lampe sportive, maa fa def machine yi fa nekk yooyu yëpp. Mais kon tey bu amee ku liggéey noonu ci dëkk kooku ni population dañu war a jug jàppale ko. Bokki de wan ak ASC yi ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo leen subventionné. Ren war nañu jox ASC bi ne 1 million, mais doo def set bu gis benn ASC, doo def déguisement bu gis benn ASC. Bu la rombee xam ne yow monsieur le maire jaajëf, jàmbaar nga, gër yéen kontaan nañ, monsieur le maire liggéey kan nga rek lañ lay wax. Affaire bi gestion collective et participative, ñëpp ci war a jàpp pour que Sénégal baax, parce que Sénégal mënut a baaxee nii. Sànq am na incident bu am ak les journalistes, j'ai musuma am benn problème ak benn journaliste, ñëpp xam nañ ko ci man. Loolu ñoo ngi ciy jégalu, mais li ma doon bañ mooy li ñu def noonu mu ñëw ay déguerpissement nga dajale ambulant da leen poser question, li indi rassemblement, parce que amee rassemblement da indi ay li xam te ne tey mooy li amoon sànq foofu. Nii dañuy def di yuuxu, ñuy def naka su noonu. Man yuuxu ambulant yi mooy sama gàllaaj, dama ko fi am ci am fierté, dama ci am mbégte, parce que ñoom ñu yuuxu ma, population bi gërëm ma gënal 4 milliards de fois population bi may gërëm. Te Kër Massar lu mu leen jaral pour yàq ko, barke yonent Yàlla dama jël 1000 fois pour ma defar Kër Massar, parce que Kër Massar sama biir xol la ne. Aw ma ci lu ma ci masla wala lu ma ci négocier. Lii day dañ ci Kër Massar incha Allahu rabbi. Kenn gëmoon ni mën na dañ nag, kenn gëmu ko woon de. Bi ma commencé ba def ko lañ gëm ni mën na dañ, moo doon ñu ñëw tey. Mais bu ñu ñëw nag nañu jox suñu cër, laaj ñu suñu xaalis, ñu wax leen suñu xaalis. Salaamaaleykum. Ñun ñëpp dañ ko programme woon, man, préfet, sous préfet, la gendarmerie, ñun ñëpp dañ programme déguerpissement bi le premier. À notre grande surprise dañu xëy ñun tey lañ koy def, nañ koy nangu.
Amoo si information.
Amuñ information, dañuy xëy woo ñu nii le ministre de l'Intérieur nee na suba nañu def déguerpissement. Mais ñun am nañ ñu ko bëggee woon def, mooy ni nga ko waxtaanee woon biir préfet noonu moo ñu gënaloon mu am suivi, lépp lu ñu ko def ñu def ko. Sànq dégg naa ko nekk cadre de vie, Dégg naa ko nekk carte bi wax ni les maires xaw ma lan la, ñoom nañ def nag, ñoom bi ñu ñëwee si commune matagul un mois, xamuñu les tenants et les aboutissants. Nit da ngay wax loo xam ne war noo lañ la ko, mais doo jékki-jékki wax say bêtises, dafa ni wax nga xam-xam, waxoo fekk waxoo dara. Commune dafa am tradition, anarchie daf fi yàgg, anarchie du nekk fi tey, daf fi yàgg, dafay def ay années, ay des années, parce que fii Carrefour la, ñi jëm Jaxaay ñi lañuy jaar, ñi jëm Yëmbal ñi lañuy jaar, ñi dem Tivaouane Peulh fii lañuy jaar. Carrefour boobu nag dafa am cosaan bu tax muy am. Loolu nag boo ko bëggee lutter, da ngay woo les personnes concernées, ñu wala seen xalaat dafa am solo, nga boole ko ci ak li nga bëgg a def. De toute façon man képp ku dëgg man nga jàppale, parce que man dama gëm anarchie, dama bëgg am jeune ànd sama biir commune. Pont bi dañ fi tuur ndox, di fi dem toilette, ñu koy ba loolu rafetul Sénégal. Nañ wax ci dëgg te Yàlla tax. Civisme zéro. Ñooy nekk dina suñu bopp guddi ak bëccëg, 24 H24, ñooy wax ak population yi, ñooy jël sapeur yi, maa jënd eau de javel, jënd liquide yëpp, ñu raxas ko ba mu set. Mais ba kañ? Heure boo ko raxasee am ñu def pour ñoom ñoo ngi ko raxasee, dañ koy sawaat ba mu feex feesaat dellu. Mais loolu mën na continuer ci réew mu loolu mën na continuer. Kon du question déguerpissement, mais problème de suivi la ñuy wax. Suivi boobu nag nañ xaar état bi tey, moom la xaar le ministre de l'Intérieur, moo ko interpellé directement, di xaar le préfet département, di xaar même le PM, di xaar le président de la République, parce que loolu am suivi boo xam ne population bi soxla nañ ko, parce que ñoo ngi suivi pendant des et des années. May jégalu sax instant am ak tous les journalistes, parce que doon ñoom laa bëggoon waxal, mais li amoon solo mooy bëggoon def rassemblement, jël fa ay ambulant ñu nekk fa di yuux wala di crier, loolu lañ doon bañ, moo tax am na mujj na am, moo tax ñu am loolu demee, mais maa ngi ñoom mujj am problème. Asalaamaaleykum.
Merci. Abou.
Beneen côté bi.
Waaw, ñu dem. Xam nga foofu ah. Boy Waly, Waly, kaay dem ba pare. Ñu dem. Ñu dem fale mais.
Non, non. Ah. Bàyyi ma jël version boobu, am ñaari version.
Eh moo eh moo kaay. Mooy def point de presse. Benn.